وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. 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 مصليا عليه كل دار وآله وصحبه في الدار. الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل. الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل. الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل. محمد صلى عليه ذو الجلال وآله وصحبه خير رجال. حاز مقاما لم يكن لخيره، بل فاز كل فائق بخيره. مقامه فوق المقامات العلى، صلى عليه من أداه واعتلى.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon ci ñoo ngi nuyu sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi. Di tey ñu ñëwoon ci benn sortie pédagogique di visiter kër yi nga xam ni daanaka ñoo sanc Touba, demoon ci barab yu baree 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 bari ba ñëw ci bërëb bi di Daaru Xuddoos di ziyaare Cheikh Ahmadul Muxtaar ak i rakkam. Ñu fekk fi sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ak sëñ Bay Longoor ak sëñ Mbàkke Loo mi nga xam ne moom lañ dénk kër gi. Incha allahu xam naa kon dañ leen di bàyyeeg parole bi rek, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen masawu ci coono yi, di leen jaajëfal itam ci liggéey bi, di leen soññ itam ci yittewoo gi ngeen yittewoo mbirum sëriñ bi ba tax ngeen di topp mbooram. Di sant itam bu baax a baax établissement bi muy soxna maam Anta Mbàkke, ñu gën koo xam ci bàjjan may, te mu jiite liggéey bi, te ñu xam ni yitteem ak bëggam lépp mooy yarub sëñ bi nekk ci yéen, ba tax waxtu wu ci nekk mi ngi xañtu ak jéem a kurkur yi ngir yokk seen culture, yokk itam seen xam-xam ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom ku ko mos doote koo yàbbi, koo xamit deetoo xool la neen, ndax lu doomu aadama di wut ci njariñ adduna ak àllaxira lépp mi ngi ci moom, te dara luy tarxiisloo doomu aadama nekku ci saa nafin bi la dara. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci yittewoo gi, di ñaan nag yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, yal na leen suñu borom defal ndam ci liggéey bi, yàlla na yàlla gunge leen ci njàng mi, bënn ko waaye ami diplôme yu bari te ngeen jariñoo ko, ndax ñu jàpp ni bu ngeen jàngee rek li nu naqari woon lépp dana saafaraw. Cheikh Mouhamadul Mourtada yàgg na koo wax li mu daj ci éducation, waaye lenn rek taxoon muy wax mooy bëgg ndaw ñi jàng, ndax nee na yoon wi nax yi daa bari, waaye bu gone yi jàngee nax yi jeex. Kon noo ngi leen di soññ bu baax a baax, di siyaare sun kilifa ak bopp gi fi ne di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di jëwriñi sëriñ Muntaxa ci barab bii, di siyaare itam jëwriñam kilifaam di sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di siyaar mboolem njaboot gi ci kër gi lépp. Tey fii ngeen ñëw mooy Daarul Xuddoos. Kër gi Daarul Xuddoos la tudd. Kër gi Daarul Xuddoos la ko Sëriñ Tuubaa tuddee.
Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla. 1890 la ko sëñ Tuubaa sanc. 1890 la ko sëñ Tuubaa sanc. Kon fee ñu tudde Touba ñaari at la mage fii. Fee jumaa ji nekk foofu moo tudd Touba. Foofu 1888 la. Ñaari at la fa def. Door a sanc kër gi tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursilu ahmada.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Door a sanc Daaru Rahman muy kër sëñ Chouaïbou, sanc Daarul Minnan muy kër sëñ Basiru. Yooyu sorewuñ ci at mi la. Kër gi nag ci yaatuwaayu kër gi waxoon nañ ni mat na 313 mètres, guddaay bi di 300 mètres. Kër gi demoon na ba ca tëli ba, jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Néeg bii ngeen jàkkaarloo bagage yi ne fi foofu moo doon néeg sëñ Tuubaa. Foofu moo tudd bayti. Léegi kër gi la ñuy wooyee bayti, waaye kër gi tudd bayti, kër gi Daaru Xuddoos la tudd. Néeg bi moo tudd bayti. Léegi kër gi moo nangu turu néeg bi, quartier bi nangu turu kër gi. Quartier bépp la ñuy wooyee Daaru Xuddoos ndax dafa barkeel, waaye kër gi moo tudd Daaru Xuddoos, néeg bi moo tudd bayti. Di baytul xalwa, ñenn ñi loolu lañ wax, ñeneen ñi ci des ni baytul maamour. Waaye en tout cas daal néeg sëñ Tuubaa bu mu daan dugge xalwa, bu mu daan wéetale boroomam.
Kon baytul xaddiim la rek.
Waaw kay. Néeg ba ca wàllaa ci Dakar ga néegu boppam lu guddi guddi fa la daan jeexale guddi gi. Jàkka ji ci kanam mooy jàkka ji mu daan jullee waxtu yu juróom. Ci biir kër gi la newoon. Kon dafay mel ni fii ngeen toog sëñ Tuubaa yàgg na fee jaar ak tànkam, jóge ci biir néeg bi tàbbi ci biir jàkka ji. Waaw, ndax suuf si moom soppikuut, nun defaatuñ ci dara, xëy na miir yi. Kër gi nag borom Daarul Muxti la ko sanc la woon. Foofu sëñ Tuubaa am kër rek moo fa jiitu. Ginnaaw bi defarloo na ko sëñ Daaru Asan Njaay ci làkkum ngeer, mu làkk lépp, takk fi ay néeg. Bi nga xamante ne ni juróomi atam yu mujj muy 1890 ba 1895, juróomi at yooyu li ci ëpp ci am nekkam fii la ko nekk. Fële fa la mbooloo mi ne, fa la soxna yi ne. Fii moom kër la goo xam ne li muy rëy rëy jënn jëmmam jëfi ne, kum fi woowut doo ko fekk. Moo taxoon mag ñi tudde ko kër Yàlla ndax wéetaay wi. Muy dugg ay xalwa di gën a jege boroomam, di deeyaale ak moom ngir sumb yoonu géej gi. Loolu mu naan wa at maral xidmata ama ak sasin, nga xamante ni bi muy nisar liggéey bi di ko engagé woo sore na ak bi mu ci sooboo. Nga xam ne day dugg xalwa di fi dugguloo mag ñi xalwa, waaye koor gu jot nag fukki fan yi mujj ci weeru koor wi Sëñ Tuubaa kenn du ko teg bët. Diirub li muy dund jamono fukki fan yi mujj ci koor gi kenn du ko gis. Lu muy def mooy li'tikaaf lay def, ca jàkka ja la koy nekk. Soxla su waaye mën a amit moom da nga muñ ba mu génn, wala nga bind ko ci kayit borxal ko ci jàkka ji, su dee lu mënta ñàkk la. Su newee ci jàkka ji nag i'tikaaf boobu yi mu doon def, sëñ Daaru Asan Njaay la daan jiiteloo, mooy jiite waxtu julli juróom. Sëñ bi day tollale ci biir, waaye moom ci biir jàkka ji lay ne, ñoom ñu ne ci bitti jàkka ji toll mu tollale. Ci diiru fukki fan yu mujj yooyu yii ci ama bay sasin muy 1312 ci la ko yonent bi feeñu ci biir jàkka ji. Te sëñ bi nee na ay yaanan la wax, nee na du ay nelaw. Waaw, jàkka ji ci la ko yonent bi feeñu, fekk bëgg na koo gis ay yoon. Salli salaatan turini wàcce ay yaanan, loolu ñaan na ko fudul jeex. Muy sun borom maa ngi julli ci yonent bi te julli goo xam ne daa bëgg nga wan ma ko jëmmam ci lu dul ay nelaw. Fii la ko gisee ay yaanan, waaye bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox seen diggante. Mi ngi koy séen di seen ñim àndal, waaye mënu koo jox loxo ndax rideau bi dox seen diggante. Loolu ci jàkka ji la amee. Yonent bi ñan la àndaloon? Ahlu badrin la àndaloon, mooy ña doon xeex Badar, ñëpp la àndal. Sëñ Tuubaa itam bi mu ko gisee amatul jenn yitte nag judul bokk ci groupe bi, muy ñooñ yi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi, nga xam ne ñooy ay àndandoom fu mu ne ñoo nga fa. Sëñ Tuubaa yitteem jëpp pas-pasam mooy bokk ci groupe boobu. Te bokk ci groupe bi itam yombatut, ndax groupe boobu li ko créé mooy ñaari at ca gàddaay ga Yonent bi ba mu jógee Màkka dem Medina ca ñaareelu at ba ca la xeex Badar. Góor ñi àndoon ak moom ca xeex ba ñooñu ñooy ahlu badrin. Ñooñu nag boroom xam-xam yëpp d'accord nañu fas yañ doon war, bu fas wi sonnee puurit mi génn ci gémmiñu fas wi, lu weex loolu yi génn ci gémmiñu fas wi, buñ ko tegee ci balance di ko peese ak jëfi wàllu yu kamal, puurit ma ëpp doole. Kon kay war ca fas moom waxale wuñ ko. Foofu lañ tolloon. Ñooñ nag Sëñ Tuubaa ni ca la bëgg a bokk. Ñaareelu at ca gàddaay ga ba 1312, loolu at yu baree bari la. Ñaari at ngay lim ba 1312 mu door a gis mbooloo ma, takk ndiggam laxasaay, fet di liwaat laxasaay gi nag ni ci mbooloo mi la bëgg a bokk. Yonent bi ni ko loolu faat na moom, ndax ñee dañoo joxe woon seen deret ngir lislaam, mooy dañoo xeex joxe seen bakkan ngir yëkkati drapeau bi lislaam. Kalimatu laa ilaha illallah lañ bëggoon mu jóg ca kaw di jolli fépp, moo taxoon ñu joxe seen deret. Moo tax daraja ji ñu am ci lislaam kenn amu ko, kenn du leen dab. Sëñ Tuubaa nag dañu woon moom ñooñu la bëgg a dab. Loolu mën nañ cee jànge yitte ñun pour yokk suñu yitte, xam ni tout est possible, lu ne mën naa ne. Waaye nag ci kaw nga am jom te am yitte ji. Léeg-léeg danaa ko faral di wax élèves yi may jàngal ni leen cinq premières yi du kër bàyyib kenn, élève bu mu neex nga bokk ci, waaye élève bu am joma cay bokk nag. Mooy da ngay décider ni classe bi maa fiy jël paie, bu ko defee cinq premières doo ko génn, waaye at mi rek laa bëgg ba wëttuut ci avant ndaare yi ngay bokk. Sëñ Tuubaa loolu la def, mooy ci groupe bi la bëgg a bokk. Ñu tegal ko ay sart, mooy mën nañ koo def mu doon borom jamono ngir bañ mu dugg ca ndax danse yi ca nekk, waaye xeeb na ko. Li mu bëgg rek mooy bokk ci groupe ba. Ñu tegal ko ay nattu 285 nattu yoo xam ne moom lañ koy teg, benn bu ci nekk génn ruwam xañ na ci. Waaye jomam ji ngay dégg, jomi Sëñ Tuubaa ji, li mu wax mooy su fekkente ne nii moom mënees na koo garantir ni ak ruwam du ci des, li ci des jomam attan na ko, fitam attan na ko. Mooy du ni on, du ni fu ngeen ma jëme, du ni wooy, du ni defuma dara, du jàmbat. Loolu itam war naa tax nu am jom ci li Sëñ Tuubaa di wax ni ab jullit day muñ ab nattu, te ku bokk ci man itam war ngaa muñub coono. Léegi nag foofu lañ ko tege natt, fi la jëlee engagement dem ci géej gi, ci jàkka ji la ko jëlee. Kon fi la gisee yonent bi, gis fi ahlu badrin, fi la siñanteeg yonent bi convention, tukki dem ci géej gi, ndax lim bëgg génn rek koy may. Ca la ko yonent bi waxee itam ni ko kon da ngay génn Touba, ndax Touba li nga fi ñaan Matlabul Fawzayni lépp suñu borom nangu na ko, te li feeg yaa ngi ci biir dëkk bi dara du la fekk, kon da ngay génn. Mu d'accord a génn. Kon da nga ci xam jomam ak fitam ci ni ku ñu mës a koo mës a dégg mu gàddaay dañ koo fitnaal, toñ toñal ko, mu wuti fu mu amee jàmm. Sëñ Tuubaa léegi bàyyi fi mu doon amee jàmm moom, dem foo xam ne ab nattu la fay xaar. Bi muy dem Mbàkke Bari ci Jolof nattu lay xaar boo xam ne xamut nu mu toll, lu dul génn ko xañ na ci, waaye mu engagé ko dem ngir am lu mu bëgg. Moo tax ba ñu waree rek ca ñetti fan ya la daal di génn, ndax dañuy wax ni talaata lañu wari ci at mooma, àllarba, alxamis, àjjuma, gaawo, mu daal di takk ay bagaasam dem Mbàkke Bari ca Jolof di fa xaar nattu bi. Foofa la jógewaat dem Mbàkke jaale ji nijaayam sëñ Mbusoobe ca Tabaski wa, delluwaat ca 18 safar ja, tubaab yi jël si ko, mu dem ci géej gi. Booba ba 1927 nag del siwaatu Tuubaa, jaaratu fi. Kon kër yi njaboot gi mu fi bàyyi woon ñoo ko conservé, di ko saytu, di ko jàppalante ba mu agsi fii mu agsi. Moo tax ñu fekk fi ndono lii nu fekk kër gi. Loolu moom waaw, Cheikh Moussa mi mag ci njabootam moo dekkalaat kër gi, def ko muy baasam, doomi Sëñ Tuubaa yëpp nekk fi, ndax booba moo ci mag, ñuy sosi ci biir kër gi, mu engagé liggéeyu jumaa ji, ànd kook ñoom, dëkk bi di màgg ndànk-ndànk ba àgg si fii mu agsi. Loolu moo doon ab tënk. Bu ko defee njox suñ bay longoor.
Daaray Bàjjan May, noo ngi leen di nuyu, di leen dalal, di wax ahlan wa sahlan wa marhaban fii daari Quddus, daaru Quddus li rabbil alamina mursili ahmada, daarul habibi, daarul Quddusi. Tabbi ngeen tey ci kër goo xam ne nii ko sëñ Ahmadou Ndiaye ngeen waxee noonu la demee. Tabbi ngeen ci kër sëñ Touba, fi mu dëkkoon ci Touba, nga xam moo doon këram tey mooy kër gii, kër gii nu nekk. Néeg bii néegama, bu ngeen fi gisit néegama bii ak ba ca gannaaw ak ba ca gannaaw yëpp néegi sëñ Touba lañ woon. Yéen a ngi ci kër gi sëñ Touba dëkkee woon juróom-yaari at yi mu am Touba, ñeenti at yu mujj yi fii la ko ëpp li mu ne. Léeg-léeg nag mu dellu fee ci këram gee ñuy wax Touba, wala këram gii di Daaru Minan, mooy fii sëñ Muntaxa ne tey te sëñ Basiiru féetewoo ko. Léeg-léeg mu dem ci këru Daaru Rahmaan, mooy kër sëñ Souhaïbou, waaye fii la ëpp lu mu nekk.
Li taga weeru koor it fii la ko daan def. Ba li atikaaf bu siiw boobu ko yonent bi ganesee ba tey fii la amee woon ci jàkkee Daaru Xudus yi ngeen di gis. Nga xam ne mooy lieu du pacte de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Fii la sañante ak yonent bi yoonu géej gi. Kon tàbbi ngeen ci kër goo xam ne moom la ñuy wax Daaru Xudus, kër sëñ Touba jim dëkke woon. Sëñ Touba nag kër yàlla la ko tuddee ngir jaamu yàlla képp moo taxoon mu sanc ko. Ma nga naa allahumma ya quduusu salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an abudaka bi xidmatihi li wajhikal karimi fii Touba wa fii daari salaam wa fii daari minan wa fii daari xudus. Mu jël fii daari xudus gi def ci ay abiyaat tabbal ci kër yooyu yëpp, dal ne wajxal tilka duyura mahrusatan, kër yooyu yii yow yàlla nag ma ko aaral, nag ma ko sàmmal, nag ma ko barkeelal, waj si ani xaadimiha, nag ma fayal ña ma fay liggéeyal, bil binaa i wa naqli am ci ati, ña may tabaxal kër ya ak di ma toppatool bagage yi, jumtukaay yi fi ne di ko sàmm, nag ma leen joxal yiwu ñee tey ak ëllëg. Loolu mooy kër gi ak këram yi ci des yëpp mu bootal fi leen ci Daaru Xuddus. Egsi ngeen ci kër gu tedd, kër goo xam ne fépp suuf fu ngeen fi joggi mën nañ ne sëñ Tuubaa teg na ci tànkam. Nii leen ko sëñ Ahmadou waxee léegi. Kër gi nag ay xaaj la. Ndiggante mooy xaaj bi njëkk bi, mooy fi sëñ Tuubaa dëkkee woon, fi mu ëppoon lu mu ne, muy ñaari néeg yi, bayti ak néeg ba ca wàllaa. Am na it fu ñu wax masjidul muqaddas, muy jàkkaam ju tedd ji. Am na fu ñuy wax liwaa'ul hamdi, mooy mbaarum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ne ci penc mi. Bu leen fàtte ne lépp ci kër gi la woon. Am na fu ñuy wax daaray kaamil, mooy këru alxuraan gi ci kër gi, bis seen ñu war fee wàcc ñeenti kaamil par bis, bis bu ne ñeenti kaamil lañ fiy jàng ci biir kër gi. Am na fu ñuy wax daarul xilaafa, mooy fi xalifa bii ne. Sëñ Modou Moustapha fa la ne woon, sëñ Cheikh Mbacke bi mu ko wutoo fa la ne, sëñ Mbacke Madina fa la ne, sëñ Mahmoudan Xalilo fa lay ne, sëñ Aliou Mbacke fa la doon ne, sëñ Khadim Mbacke Moustapha fa la doon ne. Tey sëñ Ahmadou Mokhtar mii xalifa am tey di xalifa actuel mi ngi foofu ci kees gi di bay di daarul xilaafa. Am na daaru diyaafa, moo nekk ni suñ càmmooñ ci gannaaw daaray kaamil, foofa la gan ñi féetewoo. Muy juróom-ñaari xaaj yoo xam ne moom la kër gi nekk, lépp di kër sëñ Touba, muy kër gu sell goo xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na ku fi ñëw booba dafay gane sëñ Mbacké Madina ñetti fan di fanaan fii ci biir bayti ca Dakar ga. Ba muy dem dajeeg sëñ Mbacké Madina ci biir bayti ne fii de lu fi waay ñaan boo ko amul ci yow la dese. Fii nee na lu fi waay ñaan boo ko amul ci yow la dese. Kon siyaara si ngeen bërëb bu sell bu tedd boo xam ne jaamu yàlla dong nga tax sëñ Touba def barab bi. Na ngeen soxla yi ngeen am na ngeen ko fi fas te bannamte ko ci xetuk sëñ Touba te xam ne fii la sëñ Touba dëkkoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan yàlla mu fay leen te yàggal fi Cheikh Ahmadul Mokhtar. Kon mbooloo mi day mel ne sëñ Abdou Samad Souhaïbou mi ngi ci kër sëñ Souhaïbou gi, boo jàddee nii rek la mi ngi ñu fiy xaar. Foofu la ñuy tëjee jotaay bi.
جبي صلاة